Dal leen jàmm ci seen tënkub xibaar yi. Ñu dooree kooku way takk der yi nga xam ne yoon jot na leen teg loxo gannaaw koppar buñ doon luubal. Koppar bi nag ba ñu ko xayma toll na ci lu ëpp 50 million. Boobalee ñombe nag ñoom jëmale wuñ ko woon fenn lu dul ci nax nit yi ne dañuy jaay or. Kenn ci ñoom itam doon lal yi le pexe, doon fësal ne nag moom sëriñ la, ba tax mu daal di mujjee rek luwe foofee ca Ouest Foire benn appartement boo xamante ne lépp nga ca biir pour gëmloo ñi nga xam ne dañ fa daan ñëw di jënd si or ne moom day jaay or bu baax. Benn kilifa bu mag bu nekk ci armée bi lañu daal di teg loxo jabaram gannaaw ba mu sàccee ci lu tollook 11 conteneur ci foofee ci port autonome bu Dakar. Benn conteneur boo jël lekk lim nga toll na ci lu ëpp 1 million lu teg. Fi mu toll nii yoon daal dina koy teg loxo moom ak i ñoñam, ba sax nañu wax leen déglu. Gannaaw ba vidéo Bougazelli bi daal di siwee, lu ni mel nag daal di tax ba ñii di way takk der yi ñu gën leen xam ci gendarme yi daal di ubbiwaat benn enquête ngir mën a laaj ki nga xamante ne moo doon filmer lu ni mel te bokk ci ñoom ñooñee ca way takk der yi, ñu gën koo xam ci Mouhamed Mbaye. Moom mi la nag démb jotoon nañ ko téye di ko laaj ana lu waral mu siwal bile vidéo. Bañ ca noppee dinañ jublu ci soxna sa nekkoon ca wet wax, moom itam dinañ ko laaj ki ko nar a laaj di wuyoo ci turu colonel Cheikh Sarr. Vidéo woom boobee nag siw doon lu xatal ñenn ci way takk der yi ko tegoon loxo. Ñu gën leen xam ci kilifa Simon ak ki leen yoole woon ñu di wuyoo ci turu Thierno Amadou Diallo. Ñoom itam yoon dina leen daal di déglu rek ci bu ñu amee 5 fan ci weeru octobre bii di ñëw daañ leen déglu. Ci fàttali rek ñoom ñu ngi leen daal di tegoon loxo àllarba bii ñu wees. Yile rapport nag dinañ jàkkaarloo waat ak yoon jël dogal bu ni mel mooy attekat bi nekk ci cabinet 2. Taxawaay bu ni mel nag mën na yokk doole ñi di laaj yile rapport ngir ñu mën a am bàyyepp ndëkkandiku. Bile dossier bañ ko yëkkatee fëggoon nañ ne kilifa ak Simon ak Thierno Amadou Diallo caabi dina leen féetee ginnaaw lu yàgg, waaye doxalin bu ni mel wane na ne mën nañoo gën a gaawal bile procès bi ba ñu mën ca mucc. Noonu rek la ñuy daal di jàll wutali xibaaru biti xew. Koppar bu takku ànd ak jama ak teexe kii di colonel Mamadi Doumbouya di ñoñam daal di teg loxo boobale alal ko moomoon di wuyoo ci turu Mouhamed Diané, moom mi leen nag doon doomu Guinée. Gannaaw ba colonel Mamadi Doumbouya daal di yëkkatee ki fa nekkoon ñu gën koo xam ci Alpha Condé, jublu na ci dossier Mamadou Diamé bi nga xam ne dañ ko doon jiiñ ne day luubal alalu dëkkub Guinée. Lu ni mel daal di tax ba ñu ubbiwaat ay dossier moom itam fas yéene koo jëmee ci yoon. Kii di colonel Mamadi Doumbouya di xamle ne képp ku doon salfaañee alalu waa Guinée di nga ko fay ci guddi yi ñu toll. Moom itam di fësal ne lépp loo xamante ne dina tax Guinée daal di suqaliku dina ko daal di def ba ñu tëddoon ci alalu Guinée daal di koy delloo doomu Guinée. Ñu daal di tëj tënkub xibaar yi ak tàggat yaram jëmee ko ca
Ma bi ma ñëwaatee en 2021, ma xaw a am ak tuuti expérience, xam nan la ñuy jouer Coupe d'Afrique. War a def la laa wala laa warul def, man tamit aussi ma koy wax ne que xëy na lii laa war, lii la woon Massané dugal. Donc gëm naa ne sama coéquipier yi ñoom ñoo def liggéey.
Mbokki internet Ken Bougoul TV, li moo fi xosandi woon ci tënkub xibaar yi. Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen jox dig daje ci bu yàggul dara. Balaa booba nag wuy leen di suivre suñu ay programme ci Ken Bougoul TV.